Daanaka ñoom ñu bari ci mbas mi rek lañ xëy di àddu ci réew mi ak lu be yi nga xamante ne si daal dinañ ko fay nemmeeku. Ñu yee doore ko ak yéenekaay bi Le Quotidien, moom nag mu daal di xëy fësal nataalu Abdoulaye Diouf Sarr ci xatam bu njëkk di xamle rek ne jamono ji Abdoulaye Diouf Sarr ak ay gaayam ñoom daal dinañu yokkate yeneen cas ci cas corona yi nemmeeku ci réew mi. Ni ginnaaw loolu ni ñu yoree mbas mi fi mu toll nii ak communication bi ñu ciy def rek, am na ci loo xamante ne si daal dinay tey xel bu baax a baax, ndax communication bi wala ni ñuy waxtaane ak askan wi lu jëm ci wàllum feebar bi dafa mel ni jamono ji ñoom rek ñoo xam la ca nekk, ndax yaatal gañ ca daan def dafa mel ni dafa wàññeeku bu baax a baax. Bokk na ci li nga xamante ni yéenekaay bi daal dina koy nemmeeku ci mbir moomu mooy nombre de tests yi daal dinañuy gis ne jamono ji wàññeeku na bu baax a baax. Waaye leneen li nga xamante ni nit ñaa ngi ci xel ñaar moo di nombre de décès yi ak ñi nga xamante ne si seeni cas dafa grave. Mu mel ni loolee amatul benn leeral boo xamante ni si rek daal dina koy am rek ngir tukkee ca ministre de la santé. Mu mel ni saa su nekk la ñuy joxe ca mbir moomu rek ci seen biir lay yem, ndax leeral yu ëpp yiñ ci daan def ci askan wi loolee dafa mel ni dañ koo mujj daal di dakkal. Ñu daal di ànd ak yéen ci beneen yéenekaay lay doon muy Vox Pop, moom it mu daal di desandi ci mbas mi ba tey ak tolluwaay bi mu am fii ci réew mi. Mu mel ni moom lam xam le rek ne moom nattablee tut ni feebar baa ngi ci biir réew mi di lëmbe, waaye épicentral bi moom dafa mel ni Dakar rek la daal di gis ni foofee fa la daal di ëppee. Mu mel ni Abdoulaye Diouf Sarr ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo gàlloo suñu wàllu wér-gu-yaram loolee sax dañ koo daal di dëggal ba tax ñuy xam ne luy tolloo ko 6000 cas rek daal di nañ koy nemmeeku fii nga xamante ne si moom moo di Ndakaaru. Waaye leneen lim gis ne bokk na ci loo xamante ne si soo moytuwul dina ko yokk ci fan yii di ñëw, moom moo di tabaski bii di ñëw ak ni gars yi di doxalee ci fi nga xamante ni foofu la ñuy jaay ay xar, donte ne sax ñi ngi sàkku ñu jël seeni matukaay, waaye dafa mel ni mbir moomu dafa des bu baax a baax. Mu mel ni loolee rek la daal di xam le ne boo moytuwul dina yokk doomu jàngoro bi. Ñu daal di dem seeti beneen yéenekaay, Le Témoin lay daal di doon, moom itamit mu desandi ca corona bi ba tey, waaye bii yoon da cee àddu di jëmale ñi libanais yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci réewum Sénégal. Moom daal dinay gis ni jamono ji feebar bi daal dina leen di laal bu baax a baax. Ginnaaw cas yu bari yi ñu nemmeeku ci Sénégal, am na luy tolloog 25 cas yoo xamante ni ci ñoom rek la feebar bi daal di nekk. Mu mel ni noonee rek la ko yéenekaay bi daal di xamle ci xatam bu njëkk, di xamle ni jamono ji ñoom itamit kenn demul ñu des fi feebar bi daal di toll. Leneen li yéenekaay bi di addu jëmale ca mbir moom moo di Abdoulaye Diouf Sarr ak yorin gi nga xamante ne si ñu ngi koy yor wàllum communication ci mbas gi. Mu mel ni loolee rek daa gis ni daal dina jotaat ñu xoolaat ko bu baax a baax, ndax daa am as les waxut lu nekk ci mbir ma, ndax jamono ji ni ñuy àddoo ak askan wi mbir mi nekk na loo xamante ne si mbir mu lëndëm la. Loolee sax day daal di tax ni lenn ci askan wi ñu baree bari dem ba jàpp ni doomu jàngoro bi amatul ci réew mi, baax sax bu fi amee nekk na mbir moo xamante ne si bariwul. Ñu daal di ànd ak yéen ba tey ci enquête, moom itamit mu daal di desandi ci mbir mi, daal di jëmale fële nga xamante ne si moom moo di Gorée. Ginnaaw frontière yi nga xamante tëjoon nañ ko ab diir, mu mel ni daal dinay gis ni Gorée moom jamono ji daal dinay loof bu baax a baax, ndax ñi nga xamante ni ñoom lañ daan gis ñuy dem di seeti béréb ya nekk foofu dafa mel ni dafa wàññeeku bu baax. Loolee sax daal dinay tax ni yéenekaay bi di xam ne ni jamono ji dund gañ fay dund metti na bu baax a baax, ndax fañ daan jëlee ay koppar ci wàllum économie bi mu mel ni loolee dafa sooxe bu baax a baax, ndax nit ña fa daan teew daanaka gisatuñ kenn lu mat 4 weer a ngi rek seen liggéey daa mel ni dafa sooxe bu baax. Mu mel ni yéenekaay bi noonee rek la ko daal di xamle ci xatam mu njëkk. Leneen liñ ci gis moom moo di coow li am ci coowal Abdoulaye Diouf Sarr ak ceeb bi nga xamante ne si Mansour Faye doon na ko séddale. Mu mel ni tamit yéenekaay bi daal dina ci indi ab leeral di xamle ne ceeb boobu ba tey mi ngi wëy di amub coow, donte ne ki ñu ko dénkoon démb doon na def benn point de presse ngir di leeral rek lu nekk ci mbir ma. Mu mel ni yéenekaay bi sax lim daal di àddu ci xamle ci am na ci lu baree bari loo xamante ni si daa des de date bi nga xamante ni état bi waxoon na ko rek ni bu fa eggee askanu Sénégal ñoom ñëpp dinañ leen jox liñ am ci dund gi. Mu mel ni date boobee daal dinay passé te bari na ñoo xamante ne si ba fi mu toll amut lenn loo xamante ni gis nañ ko luy nuroo ak ceeb. Ñu daal di desandi ci meneen mbir moo xamante ne si àdduna ci tamit muy Moustapha Cissé Lo ci coow li nga xamante ne nemmeeku woon nañ ko semaine bee passé. Mu mel ni yéenekaay bi daa gis nekk Cissé Lo jamono ji mi ngi ci loxo yoon ginnaaw enquête bi nga xamante ni ñoo ngi ko doon amal ci kawam. Mu mel ni loolee tamit yéenekaay bi àdduna rek jëm ci mbir moomu. Ñu daal di ànd ak yéen ba tey yéri beneen yéenekaay, L'Observateur lay daal di doon, moom itamit mu desandi ci mbir moomu rek di xam ne ne coronavirus bi ak coow yi ci am rek am na ci ay nit yoo xamante ne si fañ nekkoon ca jëm ñaajo ay jafe-jafe rek moom daal fa nemmeeku. Mu mel ni ñoom daal di nañuy gis ni sax foofee nañ leen daan fajee passé wul lu dul ndox ak eau de javel rek moom lañ daan utiliser ngir daal di mën a faj jàngoro jooju. Dem na sax ba di xam ne ni centre ba ca jëm ñaajo ñañ fa hospitalisé woon ñoom sax dañoo dem ba am ci ñoo xamante ne si dañ doon bëggante ba far di fa digg ak takka. Mu mel ni noonee rek la yéenekaay bi rek daal di àddoo ca mbir moom mu daal di xamle. Leneen coow li yéenekaay li àddu mu jëm ci ki nga xamante ne si moom moo di Abdou Karim Sall borom kéwal yi. Mu mel ni yéenekaay bi bii yoon tey jii nag ci meneen mbir la àddu jëmale lu mel ni déchets plastiques yi ñemmeeku ci réew mi rek daal di nañu jëlub dogal ngir rek daal di koy dakkal. Mu mel ni lu tolloog 73 opération yi nga xamante ni si rek amal na ko ci réew mi daal dina fay jële lu baree bari ci lu jëm ci wàllu déchet Plastique. Mu ñu daal di ànd ak yéen ba tey ci beneen yéenekaay, Laas lay daal di doon, moom it mu daal di desandi ci meneen coow lu mu xëy rek di àddu, muy waa Forum Civil. Ñoom nag daal di dañuy gis ne waaye IGE ci rapport yi nga xamante ne si génne nañ ko rek ci askanu Sénégal, ñoom jàpp nañ ni waaye IGE ñoom ñoo njëkk a def problème, ndax li tax ñu toog diirum 3 at jàpp 4 at rek doog a génn ay rapport, loolee bokk na ci li nga xamante ne si daal dinay teeyum xel. Dem nañ sax bay laajte di xam ne am na yeneen yoo xamante ne si waroon nañ ci àddu te àdduwuñu ci, lu ci mel ni maladie couverture maladie universelle ak bourse familiale yi. Loolee dégguñu benn yoon sax ñu àddu ci, di xam ne li tax ñu àddu tamit di wax ni ndax mairie bu Guédiawaye ñoom daa nekk loo xamante ne si dañ koy protéger ba lu jëm ci wàllum pétrole bi tamit àddu wut jëmale ci loolu. Mu mel ni yéenekaay bi noonee rek la ko daal di xamle ci xëtam bu njëkk. Les Échos moom itamit ñu daal di ànd ak moom, mu daal di desandi ci coow li nga xamante ne si nemmeeku woon nañ ko fële ca Yoff. Mu mel ni ba benn waaye daal di faat kii di Ousmane Diop, daal di faat ki nga xamante ne si moom moo di Samba Gueye. Mu mel ni yéenekaay bi rek daal di nay des ci loolu, indi ko ne ginnaaw atte bi nga xamante ne si doot nañ ko amal démb, mu mel ni kii di Ousseynou Diop moom daal di nañ koy daan lu tolloog 20 ati kaso yoo xamante ne si war na caa tëdd, waaye boole ci tamit mu ànd ak liggéey boo xamante ne si sañu koo bañ, ak ñu alamaan ko luy tolloog 500 millions yoo xamante ne si da koy jox waa kër ñi nga xamante ne si ñàkk nañ seen doom ci mbir moomu. Mu mel ni yéenekaay bi ca loolee rek la daal di àddu. Ñu ànd ak yéen ba tey tamit ci Réew Mi Quotidien, mu desandi ca mbir ma rek di xam ne coow li rek daal di nañ koy atte démb, ndax atte bi nga xamante ni doon nañ ko def kii di Ousseynou Diop mu jëm ci faat gi nga xamante ni faat na ko Ibrahima Samb. Mu mel ni yéenekaay bi tamit def ca loolee rek la daal di desandi di ci indi ay leeral, di xam ne mbir ma daal di nay mujj leer ba tax sax ñu daal di daan 20 ati kaso kii di nga xamante ni moom moo di Souleymane Diop. Mu mel ni ay kàddoom moom itamit daal di nay fës ci xëtu yéenekaay Réew Mi Quotidien, di xamle rek ni moom jëlutoon intention benn yoon rek pour faat ku nga xamante ne si moom moo di Ibrahima Samba. Moom rek lam daal di xamle moom moo di bal ba dafa nekk loo xamante ne si da koo rëcc. Ñu ànd ak yéen la ak La Tribune, ñu daal xam naa ni foofu lañ koy ndar keppee. Mu daal di desandi tamit ci appartement yi nga xamante ni état bu Sénégal da koy jaay jamono ji. Yéenekaay bi di xam ne ni appartement boobu bay boo ñu xam ne képp ku ci dugal sa xaalis rek di nga dugal sa loxo ci ëkk foo xamante ne si doo xam foo koy waxee. Mu mel ni yéenekaay bi lam gis ne appartement yi jar 650 millions, bari na ci appartement yoo xamante ni ñu yor ci nguur gi, ñu nekk ci nguur gi ñoo ko gardaajoo, waaye yemul foofu rek, ndax di appartement yi ci des sax daa nekk yoo xamante ne si ci seen biir la daal di desandi ñoom. Mu mel ni yéenekaay bi lam ci xam ne rek ni képp koo xamante ne si daal di nga ciy dugal sa xaalis rek, soo moytuwul ñàkk dana la ca fekk, ndax mbir ma bam jeexee ci boppam moo nekk loo xamante ne si lu yàgg la. Mu mel ni soxna Fatou, tey yéenekaay yi loolu rek lañ daal di xëyee, yemook 22 fan ci weeru juillet atum 2020.